Salaam parents, maa ngi leen di nuyu. Cadeau bi gën a am pouvoir, cadeau bi gën a puissant dans la vie d'un enfant, c'est la présence de ses parents. Parents, tey sama vidéo bi dama ko bëgg waxtaane ak yéen. Live laa bëggoon a def, internet bi di déconner. Parents, seen présence dans la vie de votre enfant amul lu ko gën a neex ci xale bi dans sa vie, amul. Ah, loo mën a defal sa doom, loo mën a jëndal sa doom, loo mën a wax sa doom, ak fu sa doom manti nekk, ak condition yi ñu manti nekk, if you are not present, su fekkente ne nekkuloo fa, xamal ne xale bi satisfaction totale, satisfaction bi nga xam ne moom la sa doom war a am pour mën a dem émotionnellement, mentalement, dëgër, am confiance ci boppam, wóolu boppam, gëm boppam, kooku jël nga ko ci moom. Parents, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, def leen attention si ma riirandoo si yóbbul sa doom Sénégal. Def leen attention bu ngeen bëggulee sacrifier seeni doom, di yàkkamti di jël ay décision: damay yóbbu sama doom mu dem daara, damay yóbbu sama doom ndax foofu ëpp espace, damay yóbbu sama doom. Sa présence mooy cadeau bi sa doom gën a soxla dans sa vie. Loo manti def, lu manti xew, foo manti dem, nekkal ak sa doom. On parle en connaissance de cause. Yóbbu nañu suñuy doom, suñuy waajur yor leen. Yóbbu nañu suñuy doom, suñuy frère ak suñuy sœur yor leen. It's not a problem, mais votre présence dafa am lu muy def ci sa doom mentalement, émotionnellement et attentivement. Parents, sa présence ci sa dundu doom dafay build emotional security, mooy xale bi dafay màgg émotionnellement, dafay strong. Te nit bu màggee strong émotionnellement, lu bari ci àddinaam daf koy démystifier, lu bari du nekkati problème pour moom. Parents, sa présence ci sa vie wu njaboot dafay créer strong bonds yow ak sa diggante ak sa doom. Dafa am complicité buy am sa diggante ak sa doom, dafay dëgër, dafay am wéeruwaay gannaaw Yàlla suñu Borom bi. Sa présence dafay andi emotional développement. Emotional développement mooy yenn saa yi xale yi dañuy dem through ay affaire, xale yi dañuy sonn, mën nañ dem école am ay problème, am problème ak seen professeur, ñu leen di bully, su bu fekkente ne yaa ngi nekk bitim réew, di leen saboter ci école yi, right? Foofu yow parent bi boo taxawulee présent, xam loolu lan la signifier, xam naka nga koy régler, yaa ngi gaañ sa doom. Parents, seen présence dafay créer memories. Sa doom day màgg di fàttaliku la nga doon defante ak moom: ba sama papa ak sama yaay daan toog ci suñu kanam di foo di ree, ba sama yaay daan togg lii, ñu toog di waxtaan, ba sama papa daan wàcc andi lii ñëw jox ñu, toog ak ñun fa wax ñun. Loolu mooy memory bi nga xam ne sa doom mënu ko am fenn si àddina fudul si yéen. Yéen parents yéenay créer loolu. Bu dee ñaari parent nekk fa, benn parent bi mën na créer loolu. Just be present. Loolu xale yi nga xamante ni dañ koy soxla, muy memory boobu, lan lay andi si ñoom? Confidence. Soo bëggee sa doom am confiance, benn bi, taxawal émotionnellement si sa vie wu doom, mentalement si sa vie wu doom, attentivement si sa vie wu doom. Su ko defee xale bi dafay am fu mu wéeru, dafay am ay mémoire yu strong, du màgg naan: "Ay waay, man réccu naa lii, ay waay, lii su ma ko amoon." Non, be there. Parents, seen présence dafay encourager positive behavior, mooy que ne xale bi dafay gën a bëgg def lu baax, dafay gën a bëgg ñëw tout le temps di la wan ay notam: "Maman, xoolal li ma am, papa, xoolal lii." Waxtaan bi commencé, fo bi commencé. Yow parent bi yaay créer boobu environnement ci sa biir kër, nga nekk fa ngay xool attentivement. Mais dafa am benn bu am solo boo xam ne en général ñun parents sénégalais yi boolew ñu ko ci suñu programme, mu nekk lu catastrophique, mooy duñu déglu suñuy doom. Ñun parents sénégalais foog nañ ne dañu war a joxe ay ordre, foog na ne dañ xale yi dañu war a déglu. Ñéppay wax, yaay ji dina wax, xale bi déglu, papa ja dina wax, xale bi déglu, ndijaay ja dina wax, dëkkandoo ba dina wax, sëriñ ba dina wax, ñépp dinañu wax, xale bi déglu, except kenn du déglu xale bi. C'est catastrophique. Yenn saa yi xale bi bëgg lu mu wax, xale bi bëgg lu mu développé, xale bi bëgg wax feeling am, bëgg share li mu dund, amul kenn ku koy déglu. Parents, be listeners, be active listeners. Doole dee leen toog di waxtaan ak seeni doom, dee leen toog di déglu seeni doom, may leen seen doom fu ñu waxtaanee ak yéen, fu ñu waxee ak yéen, nga xam ne xale bi du am dara lu muy rus pour wax la ko. Kooku mooy jox sa doom dëgër laay boo xamante ne mënu ko am fenn si àddina. Yes, suñuy parents mën nañu jàppale suñuy doom, suñuy sœur ak suñuy frère mën nañu jàppale suñuy doom, mais juruñu leen.
Yow miy jur say doom, taxawal nga jël say responsabilité. Be present in your children's life. Nekkal ci sa vie wu doom. Booy dem Sénégal, àndul ak ñoom. Ñu bari def nañu ay erreur, ñu bari yóbbu nañu seen doom Sénégal, am problème ba keraa ñuy dee. Loolu du jóge ci ñoom. Ñu ngi dund, mais ñoo ngi souffrir. Parents, nañu taxawaat, ñu xoolaat fan la ñu jëm. Jamono ji ñu toll, social media ñëw na. Jamono ji ñu toll, lu bari ñu ngi koy gis, surtout suñu dëkk ba Sénégal. Ñu bari ñu ngi koy gis fii ñu nekk bitim réew. Donc lan mooy solution bi? Y a beaucoup de choses yoo xam ne tu ne peux pas les contrôler, mais li nga mën a contrôler te Yàlla suñu Borom bi jox la ko, yaa ngi si kaw suuf, demaguloo, mooy nekkal ak say doom no matter what. Booy sombi sombil, booy taxaw sa mbedd ma, taxawal sa mbedd ma, def ko ak sa njaboot, parce que dañuy màgg am si yow yërmande. Bu leen àddina jaral, bu leen bëgg tabax kër jaral ngeen jël seen doom yóbbu, bu leen bëgg a jënd oto jaral ngeen di jël seeni doom di yóbbu. Be present in your children's life. Loolu mooy cadeau bi sa doom gën a soxla dans sa vie. Donc képp ka nga xam ne yaa ngi taxaw foog ne da nga war a jël sa doom yóbbu ko Sénégal, taxañ ko yóbbu ko fa, nekk fii di liggéey di yónnee, yaa ngi si erreur boo xamante ne bii xal taxawaatal nga xool ko. Am na ay exception nag, loo gis si àddina am na exception, mais xoolaatal bu baax naka ngay defee ba be present in your children's life. Ah, nu mu manti demee, nga ñaan Yàlla suñu Borom bi mu dimbali la. Nañu ñaan Yàlla suñu Borom bi, ki nga xamante ne kii ba la ñuy ñëw la ànd ak ñoom, ba ñu ñëwee tamit dafa ànd ak ñoom. Kooku nañ ko bàyyi ak ñun, nañ ko bàyyi ak suñuy problème, bañ a bàyyi suñuy problème ak nit ñi. Bàyyi leen seen bopp ak Yàlla. Yàlla moo leen di dimbali si seen njaboot. Maa ngi leen di remercier. Sama vidéo bi mu ngi gudda ba think about it, please. Jërë ngeen jëf.